Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa bashiri saabirina allazina iza asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Waaye nag lu ko jëkk mooy wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat. Kon li ñuy bëgg waxtaane ci loolu la tàbbi. Kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahu llahu taala wa rahahu wa ayyadahu, ci ndigalam ak kàddoom, ndigal li ma jox ngir xew-xew bi nga xam ne am na ci dëkk bi, mu jox ma ndigal ne ma li may def lépp naa ko bàyyi, dem ba àggal fa sama bopp, ba gisee sama bopp la fa xew, muy lee xew ca Darou Rahman ak Pofdi, muy basee ba nga xam ne dafa fàq ba daanu, indi fa yàq-yàqu yàq yu bare bare, li ngeen di tuddee catastrophe naturelle la daanaka. Kon muy mbir mu rëy moo xam ne sax jërutoon waxaat ci bitti, waaye li tax ñu di ko leeral mooy fàttali, ndax Yàlla def na liggéey bi la ci ëpp fa mu tàmbalee ba nëgë ni maa ngi ko doon xam, étape buñ ci mos a toll it ñi ma koy leeral. Kon nag bu fekkente ne lu ëpput at mbir am na amaat, te ba mu amee daaw métti woon na, ndax yàq na toolu jàmbur yu baree bari, ba daalo daaneeloon na économie ñi daa yëngatu ci wàllu mbayum dër bi ci foofa. Te xam ngeen foofa la ëpp ci dëkk bi fale seen loolu di jóge. Daaw itam ñi yoroon ONAS jëloon ci engagement wax ne danañ ci def nangam, dëgg na def nañ ci ay jéego, kon ñu ngi leen ci sant ci jéego yooyu ñu ci def, waaye jéego yi nag dafa des, ndax lu ëpp at miir ba daanu ren ji yàq na tool yu bari ñoo xam ne seen yaakaar jëpp mbay la woon, ñu bay seen tool ba tool yi noppi, bañ deqi ba noppi, bay xaar war a far manko, ndox mi jël yóbbu lépp. Bokkut ak tool yi dër yi, bokkut ak wal ga muy wal nga xam ne kenn xamul fu mu jëm fa muy àgge, ndax xam ngeen lu tax ne dëkk Tuuba ndox mi fi jógee lépp jaar ci bassin bu war a jàll Kër Kabbu, foofa la mooy centre bi. Kon foofu war na doon liggéey boo xam ne wartu doon liggéey rek ñab-ñabal, ndax ci CRD yi ñu doon def ci màggal Tuuba ci bureau gouverneur am na ñu fa laajoon loolu ngir wax ne ndax bassin bi xóotaay bi, waaye ña leen fa teewaloon itam jëloon engagement ne danañ ko def. Waaye foofa itam day liggéey boo xam ne di liggéey bu tuuti, ndax tëli ba moo jëm Njurul, moo jëm Taïf, kon yoonu mag la jëm Daaru Rahmaan, tëli ba dagg na, boo fa demee kenn mënatu faa jaar. Boole itam ñàkk sécurité ga fa am, ndax xam ngeen ne ñi nga xam ne dañuy dogale nit ñi, fu ñu xool xam ne oto mënatu faa daw bu baax, dañ fa taxaw di dogale nit ñi. Kon loolu ab liggéey la bu rëy boo xam ne ñu ko seq ñu ngi ci soññ nguur gi ci ndigalu sëñ bi, di leen ko fàttali ne nañ seet nu mu gën a gaawee ñu taxaw ci jàppale ci nit ñi, ndax nit ñi sonn nañ, te buñ jaaxlee ci sëñ bi rek lay ñëw. Amuñ fenn fu ñu jëm, mënuñu taxaw di manifester, waaye sonn nañ. Ba ca deset ci at yële weesu yàgg na booba sëñ Sidi Muxtaar fi noonu, waa Pofdi di njabootu sëñ Modou Khary, sëñ Modou Khary ku Sëriñ Tuubaa fonkoon la, ñëpp xam nañ ni mu demee ci yoon wi. Yàlla def bañ fay bëgg def parce que ba gënalu leen woon, dañoo gàntu woon, te ñoom ku leen xam ku ne xam ne nit ñu gëm li ñuy def la. Bu toon kàddu sëñ bi ba àdduna tukki nit du ko fa def. Ba yëf yi jafee it si Cheikh Sidi Mokhtar joxe woon ndigal, ba mu leen joxee ndigal boole leen ak Abdou Lahad Ka maire bi ak Modou Gueye ma doon taxawu yëf ya, ñu mujj jël engagement bàyyi ngir sëñ bi def ko. Waaye boobu itam waxoon nañ dana metti ci ñoom, ndax ña fa dëkk kenn wératut, ndax yooyu bari na fa, léeg-léeg ñu gis fa ay ñàngoor ki jaar lu ne fay xew, ndax na barab bindoo boole tëli ba nga xam ne kenn mënatu faa jaar, boole xuttaan turux yi nga xam ne ñoo fay am di dogale nit ñi. Ba ca des it ñu wax ne lëndëm gëm lëndëm tax na ñàkk sécurité gi yokk. Ba booba nguur gi ka fi newoon ministre énergie jëloon engagement ne danañ ci def ay làmp ba mbër, waaye loolu boobu ak léegi mi ngi bëgg ma 7 at wala 8 ba na gën defuñ ko. Kon nag loolu tax, ndax bu toon loolu rek dañ leen koy soññ ci biir, di leen ko fàttali comme niñ baaxoo, ndax yoon bi moom noonu mooy seenu doxin. Waaye nag toll na foo xam ne liggéey la bu jàmp boo xam ne buñ ci taxawut mën naa gën a indi fitna, Ndax xam ngeen ndoxum dëkk yëpp fa la jaar ren, xam ngeen ne suñ borom moom yunazzilul xaysa min ba'di maa qanatu, moom fu muy wàcc taw moo ko xam. Indahu ilmu saa wa yunazzilul xaysa wa ya'lamu maa fil arham, moo xam waxtu woon lay taw. Météo yeeg yëpp dañuy natt rek, comme kenn xamul nu muy toll, te gis nañ ne daaw ren jii nit ñi dund nañ lu métti métti ci biir dëkk bi, te li génn ci kër bari na ñoo xam ne toxu nañ seen kër dem, rawatina biir centre biir Touba bari na lool. Te assainissement biñ ci doon def bu fi àggee fii ak déwén itam buñ ko yokkaatut waajal ko ci at mii, bu déwénee di gën a métti, ndax ren màggal gi fekk na waxtaan bi ne ci digg bi, waaye bu déwénee ci njëlbeen gi lay ne. Kon boobaa day fekk waxtu ba gën a métti. Kon nëgëni si mooy waajtaay bi ñu ko mën a waaj, bañ ko yemale rek ci budget bi ñu ci defoon daaw, waaye dolli ko xam ne dëkk bi moo toll noonu. Ndax la Sëñ Saliou daa wax naan ak mandoodiku mi ngi tàmbalee ci yemale ñu Yàlla yemalewut. Waxoon naa ko ca réunion bi doon def ministère de l'Intérieur, ne leen Touba ñi ngi bëgg am gàllankoor ak jafe-jafe, ndax bu fekkente luñ fi defar dañuy natt ne buñ ko def fi def ko fële, te Touba dëkk boo ci natt benn quartier ci Touba ëpp ko, boobaa loolu du noonu maandu ci ñi fi dëkk. Te état bi nga xam ne moo yilif ñëpp di séddale it, yaakaar naa buy séddale fu ci ne day xool ña fa dëkk ci nit, di xool la fay génn ci koom-koom mu delloo ko fa. Kon nag loolu maa ngi woo léegi directeur ONAS ak ministre bi yor assainissement bi di Serigne Mbaye Thiam, ngir soññaat leen ci nu mu gën a gaaw ñu def ci yitte, def ci taxawaay, jàllale ko ba ci président bi nga xam ne moo di yilif, nga xam ne ci ndigalam lay def. Waaye nañ xam ne buñ ko yemalee ci lañ nattoon daaw te dolliwaatuñ ko, bu déwénee jafe-jafe bu gën a métti mooy amaat. Moo desaat leneen itam mooy forage, li ñuy wax forage rabattement yi nga xam ne mooy xëcc nappe bi. Daa wax ne def nañ ci 20 forage ci diggante ñaari at yi, waaye nañ xam ne bu fekkonte ne 100 lañ ci waroon def, defaguñ ci 10. Kon ba nëgë ni nappe bi ren dafa yokkaat, ñëpp koy jàmbat, daanaka àgg na ci fi jege jumaa ji sax ëppatut mètre nga jot ndox mi. Loolu nag kon buñ ci defut liggéey bu rëy dana indi gàllankoor. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha sax ci yitteem ak yërmande ak xam responsabilité bi mu yor, dem na ba àgg ci joxe ndigal ba fii may wax yow ni am na ingénieur yoo xam ne jox nañ leen ndigal ngir ñu xoolal seen bopp, ngir jëm ci gàttandu bu fekkee état bi nar naa yeex, ndax yëfi état du gaaw. Boobaa sëñ bi ci boppam defal ko boppam, wooteel ko boppam, taalibe Sëñ Tuubaa yi def ko. Loolu war naa toll ci 2 semaine ba ñooñu tàmbali nañ cee liggéey, ndax xam na ne buñ ko gëttanduwut, ndax 3 at a ngi ñuy soññee, soññee nañ ci bitti, soññee nañ ci biir, waaye gis nañ ne fi mu àgg dëgg-dëgg day mel ne ñun ni ñu koy dundee ñoom xamuñu ko noonu. Kon nag loolu rek mooy kàddu yi ñu ci doon wax, di masawu borom tool yi, di leen ñaan rek suñ borom wutal fa lu ko gën. Te nguur gi nga xam ne ñoo yilif nit ñi itam, te yàqu-yàqu yu mel nii bi amee, ndax daaw jéeg yaakaar naa digoon nañ leen ne daañ leen dimbale. Abdou Mbacké nag yaakaar naa xamoon na ci dara, waaye loolu itam yaakaar naa mujjutoon fenn. Kon moo tax ren jii biñ jaaxlewaatee itam ci sëñ bi la ñëw, sëñ bi joxaat ma ndigal. Kon it nañ fexe ba ni mu baaxoo amee fépp ci Sénégal, fu ngeen dégg lu mel ni am fa, danañ leen recenser, xam ña fa yàqule, xam la fa yàqu, luñ leen ci may dimbale ñu def ko. Loola itam nañ xam ne loolu sëriñ bi moom am na ci ñoom yërmande, lu mu ci war dana ko defaa, loolu warugaru état la. Kon loolu rek mooy kàddu yi.